Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nekk ci seen bi ci Serigne Abdou Dieng Tawfekh, maa ngi leen di ziare, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla suñu Borom defal leen jàmm ak tawfiq, di wax ne ngeen abonné ci seen bi comme niñ koy waxee rek, ndax seen bi njëriñu ñëpp la. Képp koo xamante ne bi Yàlla dogal na nga dugg ci seen bi te am jafe-jafe, yaa xam jafe-jafe bu mën a doon ci wàllu wér-gi-yaram, muy niñ koy waxee malade mystique, yaa xam luy dox sa yaram la, wala yaram wuy metti, wala yaram wu fasu, wala nga tëju, lépp loo xalaat ne rek mystique moo ko def, wala ñu liggéey la ba, wala nga tëdd feebar boo xamante ne bi dem nga hôpital ñu xool gisuñu dara, jëlal suñu numéro ak foo mën a nekk ci àddina bi, incha Allahu rabbi contacté ñu, ñu am luñ la defal ci saasi, defal la cangaay, defal la saafara, nga tàqali ko moom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Tey nag dañ leen di may bayre, dañ leen di may tey bayre incha Allahu rabbi. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg bayre, da ngay bind bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din, ba saar bi jeex. Mais nag da ngay def aay boo def rek nga def suy na li naasi, suy na li naasi ba mu jeex, nga def ko ñetti yoon, def ko saafara, def ci xorom, waaye nag def ci tuuti lem ak suufu marché ak timin timin. Incha Allahu rabbi nga songoo ko 7 fan, Yàlla ubbi say buntu wërsëg, defal la bayre bu yéeme ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñu ngi siyaare ñu nekk ci seen bi ñëpp, jërë ngeen jëf.